Waaw, asalaamaaleykum waa commune Mbane, asalaamaaleykum waa Saare Lamou, asalaamaaleykum waa Sénégal. Ñi ngi ziaraat ñëpp, di bëgg ñëpp, di am contentement bu rëy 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 dellu soit ci seen émission bii di émission kàngam yi nga xamante ni suñu émission la ñun ñëpp ñu bokk ko nag, di si waxtaanee ay mbir yu am solo, ay jafe-jafe yi nga xamante ni moom lay askanu commune Mbane di dund, jafe-jafe yi nga xamante ni également moom lay askanu Sénégal di dund, parce que buñ nee jafe-jafe rek, yaakaar naa ni ay mots la yi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ko partagé ndoo, ay mots la yi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo koy bokk di dund. Tey nag ñu continuer di wéyal suñu émission boobu di kàngam yi, jëmale ko ci forage bi nga xamante ni ci forage yu paan yi nga xamante ni moo nekk ci jamono jii ci commune Mbane, ba provoqué margu tara tara tar au niveau de Saare Lamou, Bouténi ak Niassante. Fan yee passé nag dal nañu ay consommateurs yu ci mel ni ay benn consommateur fële ci village yu Saare Lamou, dalaloon nañ ko fi. Dalaloon nañ fi également consommateur wu fële ci village bu Niassante, ñu représenté consommateur yooyu yëpp. Dalaloon nañ fi également un révolutionnaire, Samba Kane Sall, moom itam dalaloon nañ ko. Bii nag consommateurs yi déggoon nañ lu ñu wax, am na ay accusations yi nga xamante ni jëmale woon nañ ko ci gestion bi. Mais bii tamit ku ci nekk rek am na droit, am na temps de parole, mën a teggi tuuma. Bii tamit am na ñenn ci gestion yi ñu yor fa ay ndombal tànk yu ama am solo. Surtout bii nag ku ñu invité mooy kenn ci gestionnaire yi fële sa Saare Lamou, ñu koy woowee góor gi. Góor gi moom releveur la, moom mooy relève, maanaam partie yu am solo daal ci forage bi foofu moom moo ko yore, parce que moom mooy relever, yore cahier bi, maanaam lépp lu dugg ak lu génn daal moom xam na ko, ku fay ak ku fay yooyu yëpp xam na ko, macha Allah. Góor gi, ñi ngi lay ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay, naan la mbaa doon.
Waaw, ñu ngi lay fay, Adama.
Asel.
Ñu ngi jàmm bool kay.
Mbaɗɗa coono?
Jàmm bool, barikàlla.
Alhamdulilah, mbaa yaa ngi si jàmm?
Wallaay, jàmm rek, jàmm rek, barikàlla.
Alhamdulilah. Ah, mais góor gi, noonu leen di dundee jamono ji forage bi, paanu forage bi foofu Saare Lamou?
Waaw, paan bi métti na. Métti na lool, waaye li ma njëkkee mooy nuyu waa commune Mbane. Nuyu aussi waa Saare Lamou.
Dëgg la.
Aussi di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Invitation bi ñu invité. Di kontaan ci sa programme, parce que yow yaa ngi Dakar, mais sa xel yëpp mu ngi Saare Lamou. Kontaan nañ bu baax ci émission bi nga def. Bëggoon nañ tamit am lii lu yàgg pour ñu mun a leeral li nit ñi di wax.
Dëgg la.
Waaw, forage bi. Dëgg la, am na ay jafe-jafe. Am na ay jafe-jafe gestion, am na jafe-jafe payoor, surtout payoor bi.
Ah, surtout payoor bi.
Surtout payoor bi.
Waaw.
Parce que forage bi, boo xoolee forage bi ci gàttal, boo xoolee forage bi daal, bu fekkee ne 100 robinet la, 30 yi toujours moom moo yóbbu 70 yi.
Ah bon?
Xam nga loolu, bu forage bu mu am du am xaalis. Te képp xam na, képp ku ne xam na ne forage dafay lekk xaalis. Gasoil day lekk gasoil, day huile ak yëpp ak frais conducteur ak lu bëri. Maanaam forage xaalis moo koy doxal. Forage Saare Lamou nag, li ma ko gisee, ñaari problème moo ko ŋànk. Problème gestion, première fois problème gestion.
Ah, gestion bi nga bokk yow.
Waaw, ci bi ma bokk.
Waaw.
Ci laa, mais am na problème gestion bu baax.
Problème, waaw, ak problème, waaw.
Ak consommateur yi.
Mais gestion bi ban problème la am moom?
Problème gestion bi mooy gestion bi moom moo war a teg consommateur, mooy moom mooy war a ñi muy jox ndox, moom moo leen war a contrôler, mu teg leen si yoon, képp ku fayul mu fayloo ko.
Effectivement.
Ah.
Waaw.
Parce que boo toogee nit di naan boo weer dee tegale ay weer yu bari du fay ndox, te mu leer na yow robinet yi, bu fekkee robinet yu bari ñu ngi naan fii te duñu fay.
Maa lay dégg.
Aussi am na ñoo xam ne sax man gis naa fi ay robinet yoo xam ne 2 ans ferme ñu ngi toog di naan, du ñu fay. 24 mois ñu installé la robinet ngay naan, 24 mois laa la wax di, 2 ans ferme.
2 ans fayuñu.
Te am benn dërëm boo jox forage bi.
2 ans fayuñu.
2 ans ferme laa la wax. Am na ay robinet yoo xam ne mun naa la leen wax, mun naa la woon, mun naa la omat ba foofu. 2 ans ferme bi ñu leen sàmpee ba tey mosuñoo jël benn dërëm jëmale ci forage bi.
Mais góor gi, ñun lu ñu jaaxal si loolu, mais consommateurs yi ñoom ñëpp nee nañu ñoom ñi ngi fay normalement. Pël yi ñoom ñi ngi yuuxu, nee na ñoo ngi fay. Wolof yi seen wàllum bopp nee na ñoom ñi ngi fay. Également naar yi également nee na ñoom ñi ngi fay. Ba sax réclamer cahier bi, yow mi nga xamante yaa yor cahier bi, pour nga jox ko secrétaire mu lim ñi nga xamante ñoo fa yor bari facture. Man consommateur yi ñu ngi wax loolu.
Waaw, xam nga yooyu ñoom buñ ko waxee. C'est vrai que man fi ñu ko waxee, ma yaakaar ne man diñ maa gisul, waaye bu fekkoon ne man maa ngi taxaw, yaakaar naa duñu wax loolu parce que
Te aussi dégg naa ne secrétaire mi ngi lay laaj cahier bi, mais boobu ba léegi mënu si jot.
Non, secrétaire bi laaj na ma cahier bi, mais dafa am lu ma ko dama am loo dama ne ko damay bind yëpp ma indil la ko, ma jox la. Xam nga secrétaire bi moom tamit, bu ma ko laajee ne man joxuma ko, man kay bi yaakaar naa mënuma ko téye, ma bañ kaa jox secrétaire bi. Waxoon na ma nag naa ko bindal bor yëpp, ñi am bor, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a fay. Mais loolu def naa ko plus de fois, ñaata yoon laa ko def jox leen ko. Secrétaire bi xam na loolu, def naa ko ay yoon yoon.
Ah, mais la moo tax ñu ni kon yow secrétaire bi dana laaj liste bi, yow nga dëgg si sa tànk?
Ah, yaakaar naa secrétaire bi bu waxee loolu, man yaakaar naa si sama gis warul wax loolu, parce que moom ay yoon yoon laa ko jox boru dëkk bi ak boru pël yi ak boru naar yi.
Non, secrétaire bi dégguñu ko si làmmiñ, dégguñu ko si làmmiñam, mais dañoo dégg.
Te boo leen ko jox te boo ko bindee jox leen ko, du mujj fenn. Parce que man bind naa ko lu yàggul rek, juin ba li passé. Sous-préfet ñëw na foofu, am na ay réglé yu mu fa jotoon réglé jour boobu, bind naa bor yëpp ba jox naa ko secrétaire.
Waaw, xam naa ne yooyu après daañu si ñëw.
Ah.
Ma ne daje boobu xam naa ne après daañu si ñëw ñu waxtaan si, waaw.
Waaw, bind naa ko ba jox naa ko secrétaire bi, mais ba tey finalement bor yi ni ma ko joxoon dara changé aussi, taxul ñu fay, taxul ñu woo convoqué leen, taxul ñu tëj leen, taxul dara. Xam nga yooyu tamit aussi, bu fekkee ne def nga ko deux fois, benn fois wala deux fois, bu la ko nit laajee mën nga tayal.
Mais
Waaw, mais pour ma jox ko mu amul benn jafe-jafe. Kaye baa ngi nii mu ñu daje, te li tax joxuma ko moom xam na ko, dañoo joxante woon rendez-vous jeudi.
Waaw.
Dañoo def benn réunion talaata. Ñu ne nañ rechargé ñi am bor ñëpp pour ñu identifier leen, ñu xam leen, pour ñu mën a fay.
Ok.
Léegi ñu ne ma: góor gi, yow boo demee, yow comme que yow yaa yor wàll boobu, nga rechargé leen, nga indi jox ñu. Ñu xool. Ma ne leen waa bu jeudi dinaa ko indi, mais jeudi boobu ci alarba si guddi la forage bi paan taxaw. Bi mu paanee taxaw, kenn ku ne dem wuti ndox.
Ok.
Finalement daje bi mujjul am, président wootewul, secrétaire, man ba tey secrétaire woowu ma sax. Wootewul, ñi fa nekkoon kenn aussi wootewul. Keroog temps yëpp maa ngi woo président bi, ma koy laaj affaire yi fan la sol, situation yi nan la demee, waaye li may wax rek mooy mu ngi yaakaar si état ak du demee noonu.
État, mais góor gi, est-ce que comme yow secrétaire dafa ne lu woon nga yow da nga ne secrétaire laaj na la cahier bi, nga ne ko damay relever ñu yor fi bor yëpp, bu ko defee man soog lay jébbal cahier bi.
Waaw.
Léegi yow relever nga ñu yor bor yëpp.
Relevé naa leen yëpp.
Waa léegi kon daal jël cahier bi jox ko secrétaire moo des.
Waaw, loolu rek moo ma des, te loolu kat li ma ci doon xaar sax mooy benn bu ñu am benn réunion rek, ma jébbal ko cahier bi. Ma jébbal ko bor yi si kanamu ñëpp.
Ok. Waa léegi kon man est-ce que mën nga ñu wax ñaata bor moo nekk ci cahier bi instant bi, bor bi, xaalis bi, lim bi su nu mu toll?
Waaw, bor bi moom xam naa bu fekkul ne dama tiim kay yi, xam naa duñ ko mën a def nii, duñ ko mën a wax instant yi si lii bi, parce que xam nga lu tax? Ah, keroog bi ma koy bind, boobu forage bi dafa paa nii di soox rek, mais taxawagul. Bi ma ko pa biñ ko defee, def na mooy jeudi bi ma lay wax, def na beneen 2 semaines boo xam ne réunion wuñ.
Waaw.
Léegi par yaan ma jeng woo ma ne ma nañ relevé. Fekk naan nañ ba weer dee. Xam nga dèjà bor boobu ma bindoon, am na beneen bor bu si tegu.
Ok.
Léegi bala ma kaa mun a joxe bor, foog ma complété yooyu rek, boole ko yëpp, ma mun leen kaa livré, ngeen xam ñaata la.
Ok, effectivement.
Waaye li ma leer ba leer ma waar mooy bor bi takku na moom.
Ah, bor bi takku na.
Mun na dépanner forage bi.
Ah bon?
Oui, mun na dépanner forage bi.
Mais góor gi, kon yow problème mu gestion bi nga doon wax day dellu si, parce que mënuñu concevoir yéen ñu teg leen fa ngeen nekk ay gestionnaire, am ñuy fay, ngeen bàyyi leen si noonu te coupé woo leen leen.
Waaw.
Waaw, xam nga coupure moom wàllu président la. Góor gi.
Ah, yéen ñuy relever, gérer relevage bi, yéen amu leen droit ku fayul ngeen coupé ko?
Non, non, vraiment loolu moom man yaakaar na amuñu rôle boobu, parce que am na benn jour sous-préfet ñëw na fi, mu man la joxoñ ne ma fayul, demal nga tëj ko. Ma delloo ko question, ma ne ko: est-ce que man am naa droit tëj nit? Ci la ne ma président yow laa wax bu mu may ko délai 15 jours, mu ne képp ku fayul tëjal ma robinet boobu.
Kon maanaam
Moo tax loolu moo tax man tamit ma yaakaar ne aw ma si droit.
Kon responsabilité yi day dellu si président.
Waaw, président daal moom, man responsable président ci moom la war a dellu, ci moom la dellu daal.
Ok, mais léegi.
Parce que man su fekkoon ne man maa yor rôle bi mu yoroon, bi mu yor. Képp ku naan bu weer dee boo fayul dina am sanction yi, dina bu ma la tijjil dina am sanction yu ma la teg.
Ok.
Waaw.
Léegi góor gi, yaa ngi révélé lu am solo. Léegi puisque dañoo fi dalaloon ay consommateurs, ñu dégg ay itam ay consommateurs ni ñoom ñi ngi fay nu mu ware, kay bi la ñu gisugul, nañu joxe kay bi ñu xam ñi nga xamante ni ñoo fay. Sinon bu ñu gisugul kay bi rek dañuy defe ne ñoom ñi ngi fay, seen xaalis yeggul fa nga xamante ne foofu la war a yegg. Kon après incha Allah, comme ni nga ko waxee ni di nga jox kay bi secrétaire man, kon après loolu dina si indi ay leeral, parce que wax nga si sa biir wax ni bor bi nekk na lim bu takkoo takku li nga xamante ne mën na dépendre forage bi, kon loolu doy na waar.
Lu leer.
Léegi ñun man te lu ñu jaaxal ñun ñëpp, xam nga yaa ngi wax sax que sa kii sous préfet ñëwoon na fa def benn réunion bu am solo.
Waaw.
Mais boobu si biir réunion bi sous préfet mi ngi naan leen yéen ñaata yoon, ñaata la leen fi jot a liggéey, nga limal ko, dafa mel ne sax ba génn nga génne fa ni liggéey nañ fa 14 millions.
Waaw.
Léegi 14 millions yi mu ne la 14 millions yi naka la demee.
Waaw.
Léegi bu ñu déggee waxu 14 millions yi rek day mel ni itam consommateur yi day mel ni dañuy waaj am, dañuy mel ni ku am dëgg, parce que 14 millions te yéen ñi fa ñëw 2017.
Waaw.
Ngeen liggéey fa 14 millions, maanaam matul 5 ans wala si 5 ans yooyu la yem, forage bi liggéey 14 millions, kon maanaam forage bi am na xaalis, mën na am xaalis.
Waaw.
Léegi si 14 millions yooyu ñu ne leen ana 14 millions yi. 14 millions yi nga naan dépassé nañ si lii, wax nañ si lii, def nañ si lii, jënd nañ si lii, ba mu des 400 000. Mun la ana 400 000 yi, nga ne panne bu mujj bii sa lañ ko dépensé. Mais te dépense yooyu gisuñu mu am benn facture. Mais est-ce que tamit gestion noonu lañ koy yore? Te bu ñu déggee ñu ni consommateur du ñu fay, ba si yàgg ñuy dégg ñu ne 14, ñuy dégg si bopp nit ñi 14 millions forage bi liggéey na ko. Te liggéey na, nit liggéey na wala société liggéey na plus de 10 ans wala kii amul 14 millions yooyu noonu. Comprendre, bu ñu déggee ñu ne forage bi du ñu fay, consommateur du ñu fay, te ñu déggee itam même pas 4 ans forage bi liggéey fi plus de 14 millions, loolu itam dañuy jaaxal. Te aussi ñi nga xamante ñoo ŋànk gestion bi di def, di dépenser, di dépenser, di dépenser, peut-être sans raison wala sans facture buy wane ni ñun ñii kat dépensé nañ lii, que xaalis bi fii la jaar, lii la jaar, lii, pour ngeen am ay preuve à l'appui que ni ñun 14 millions yi dépassé nañ ko comme nu mu waree. Te aussi est-ce que 14 millions war nañ ko mën a dépasser comme ça si même pas 5 ans comme ça?
Waaw, c'est vrai, dégg naa bu baax la nga waaw. Xam nga programme forage boo déggee 14 millions. Forage mun na ko sax liggéey si moyen de 4 ans. Parce que forage ni muy doxee, boo xooloon tey forage bi, buñ la waxoon tey ñaata lay consommer par fin de mois rek, soo moytul bu fekkee ne ba bokkoo si wala amoo si yenn xam-xam yu sori yi rek, da nga koy weddi.
Ok, kon yow
Conducteur bi si boppam xam na si dara. Toujours le temps yi passé moom mooy def programme gasoil, parce que temps yi moom moo yoroon gasoil bi.
Ok, conducteur bi.
Ñoom bu ñu la waxee par benn fin de mois bi rek dañ ciy dépassé ay 300 000 gasoil bu teg wala mu manqué tuuti. Xam nga yooyu boo ko buggee dawal 4 ans ak huile ak ay ak yeneen yi nga xam ne dañ koy fay conducteur bi, ak aussi yeneen yi nga xam ne tamit léeg-léeg ñu jox ko ñuy liggéey, ak bor yi. Xam nga forage booy wax da ngay wax lépp de, doo wax rek bàyyi lee ak lee de, da ngay wax bor yi ak ñi nga xam ne
Waaw. Même malgré bor yi, même bu ñu si boolewul bor yi, forage bi am na 14 millions. Kon maanaam boo bor yi ñëwoon dina ëpp 14 millions.
Waaw, Waaw, ma ne forage bi, machine bi takk na ko ba ndox moom génn na. Lii problème bi kay mooy 14 millions. Forage bi liggéey na ko, mais xam nga forage bi boo xoolee dooleem ci 14 millions yooyu, boo xoolee 10 millions yi, mu ngi jóge ci ñaar yii rek. Wala 8 millions yi, boo xoolee boo depuis 2017 mu ngi jóge ci abreuvoir bi ak potence bi.
Foofu la jógee.
Foofu rek la jógee, parce que boo xoolee lu ëpp doole ci xaalis forage bi foofu lay jógee. Moo tax loolu bu taxawee rek forage bi day taxaw. Gis nga xaalis boobu ngay dégg. Abreuvoir bi ñoom si ñoom secrétaire bi, ñoom ñoo fi njëkkoon a ne. Biñ fi nekkee 2014, xam nañ ne mbalka nag bi ñaata la doon génne ci xaalis. Mbalka nag bu fekkee ne yaa ngi koy taal, imaginer yow trois bidons. Nga taal ko benn jour, wala deux bidons ak demi nga taal ko ci benn jour. Nga ubbi abreuvoir bi muy dox, nag yi di naan di fay. Léegi abreuvoir boobu léegi ñun mosuñoo denc benn xaalis boo xam ne dañ kaa réglé mu jóge ci pël yi ak dëkk ba, mbalka nag rek lay jóge.
Mbalka rek lay jóge.
Amul benn xaalis bu ñu mos a réglé mu dem kees mu jóge dëkk ba wala mu jóge ci pël yi wala ci naar yi.
Kon bu ñu déggee loolu, waa dëkk ba ak pël yeeg naar yi ñoom seen fay demeewul noonu.
Demeewul noonu, parce que li tax demeewul noonu, heure boo tijjee mbalka nag, bu benn noor amee mbalka nag bi tijjiwul benn jour rek, forage bi du am kees, du am xaalis. Xam nga ñun, dëgg la, sama papa moom mooy trésorier bi. Lépp luñ ko jox man dama koy xam. Boo xoolee ñoom ci seen président ak secrétaire ñaa kañ lañ géej a génne xaalis jëmale ko trésorier?
Ah bon?
Kenn xamul, yàgg na, yàgg na lool.
Nga ne kan nga ni kan ak kan?
Ma ne président, ñoom membre bureau bi yëpp rek, secrétaire ak président, presque ñoom ñooy poste clé yi.
Waaw.
Ak trésorier bi.
Nga ne ñoom gëj nañu génne xaalis jox ko trésorier.
Gëj nañu génne xaalis jox ko trésorier, yàgg na.
Te xaalis mi ngi génn.
Xaalis bi, xam nga xaalis bi ni muy génnee moom moo baaxul. Ci début waxtaan bi wax naa la ko, parce que tey boo xoolee.
Waaw, kon xaalis génnul.
Xaalis bi génnam bi moo baaxul, parce que da ngay gis nit yor facture 10 000 francs. Ñu bindal ko facture, may ko date mu war a fay. Mais du génne 10 000 francs bi fay, dafa lay jox 5000. Avance 5000, avance dafay am, day joxe 5000 naan la ba si kanam wala ba suba wala ba gannaaw suba, mais 5000, beneen 5000 bi sax du ñëw, day xaar bu beneen facture fekkaat ko foofu nga complété ko waat ko, mu nekk bor.
Ok, mais góor gi, man xamal loolu lépp dëgg la, mais man lu ma jaaxal mooy si 4 ans forage bi liggéey 14 millions. Même pas 3 ans ñu ne 14 millions yi jeex na sans succès, rien comme ça. Amul facture boo leen ñu wan, amul dara lu leen ñu wan, te mënoo leen wax ñu lii ngeen si dépensé, lii ngeen si jënd wala lii ngeen si def. Loolu lépp loolu dafay doy waar daal. 14 millions dafa bare, góor gi.
Waaw, xam nga forage bi. Ñaata paan nañ fi machine ay yoon yoon yu bëri sax, parce que machine bi paan na fi ñetti yoon.
Mais Mais lu mu paan yëpp, booy seet dafa am ñi nga xamante ne ay homme de bonne volonté ñooy jóge fële may ñu machine, comme machine bu mujj bii nii, kenn si waa dëkk ba moo ñu ko may.
Boo ñeent. Non, benn boobu rek lañ fi maye. Te benn boobu biñ ko mayee, xam nga ñaata lañ ci fere? Presque liñ ci fere 200 000 bi tuuti moo ko manqué.
Loo leen si fare yéen boobu ñu ngi koy may forage moteur bu dafa baax.
Non, bi ngeen bi laajal président bi bu loolu bu jotee daañu ko régler, mais déplacement machine bi muy ñëw ak bi ñu koy installé, liñ ci fere tuuti moo ko manqué, manqué wul 200 000.
Ok, mais 200 000 sax ce n'est rien quoi.
Te yow si li nga xam ne rek dañ la kaa may ñun bi forage bi nga xam ne Cheikh Ñaan mu ngi fi nekk, bi forage bi takkee ba moteur bi toj, 1 million bu teg lañ ko defaree.
Forage boobu kan la?
Waaw, suñu machine forage Sarr Lam bi am na benn année dafa taw fii ba chaque moteur bi moo toj, bloc bi génn, lii bi génn, nu mu ko tuddee sax, mooy affaire bi yor piston yi. Moom moo faq génn dal ci miir bi ba miir bi sax dafa toj. 1 million bu teg lañ ko dépanné.
Ak ban réparation?
Ak tamit waaw, paanaan nañ fi sax 2019. Ñu révisé ko 900 000 bu teg tuuti. Waaw, ak tamit yeneen paan yi nga xam ne paan nañ ko pompe.
Mais yu ñu jot a panne pompe, góor gi, barewul noonu tamit quand même. Yu ñu panne pompe barewul.
Xëy na dañ kaa yëgul.
Non, yëg naa ko man, forage bi panne yi mu panne yi Saar Laamu yëpp, booy seet kii naa ko. Mais lu mu panne pompe ñaata yoon lay doon yooyu noonu?
Waaw, panne na pompe daal, mooy pompe bi ñu jëndoon fii temps, mooy daaw jéeg.
Waaw.
Jënd nañ fi benn pompe boo xam ne dépassé nañ si 950 000. Presque un million, 1 million bi daal teg na tuuti li ñu dépassé si pompe bi yëpp. Parce que président bi jox nañ ko 950 000. Ak gaay bi ñëwee di xool noonu aussi jox nañ leen 60 000. Bi ñëwee
Président ban ngeen jox 900 000? Président forage bi.
Ñoom ñëpp, ñoom presque ñoom ñu soog ñoom président ñu ngi toog école lañ ko joxe, moom la ko paa bi génne jox leen 950 000, lim ko seen kanam.
Ah, moom la secrétaire déggal trésorier bi wax jox kii.
Moom la jox président bi.
Ok, pour mu fay ñële.
Waaw, pour mu fay waa pompe bi, mu jënd pompe daal ak ñi nga xam ne war nañ kaa monter si ñu fay leen si.
Ok, mais yooyu yëpp yi ngeen dépensé yëpp, yaakaar naa ñu ngi ko doon bind. Yow yaa ngi ko doon bind.
Waaw, yooyu yëpp ñu ko doon bind, xam nga man. Léeg-léeg sax ñoom dañuy dépanner te fekk man duma ko fekkee. Mais paa bi toujours day ñëw wax na wax ma jox naa leen temps de nanga, ma ne leen ma ne ko mbaa jox nañ la kay, mu ne ma déedéet. Keroog sax bi ñu suñ paan bu mujj bi ñuy am na benn corps bu ñu doon monter si pompe bi. Keroog man nekkuma foofu, dama am fu ma dama am benn tukki bu ndaw, moom moo dem foofu génne 125 000 mu jox leen. Bi mu leen joxee joxuñ ko benn kayit, bi ma ñëwee laaj ko mu ne joxuñ kayit, ma ne ko war a woon def lool. Avant nga ki ngay jox xaalis da laa war a bindal benn.
Effectivement.
Benn reçu nga téye ko wala loo xam ne daal day signifier ne yow jox nga leen xaalis.
Effectivement.
Waaw, mais finalement daal ñoom joxuñu ko dara. Kayit joxuñ ko ko.
Loolu problème la, erreur la.
Waaw.
Erreur la, mais góor gi ji ngi fi jotagum lim yooyu yëpp, booy seet motu sax 3 millions.
Waaw.
Motu sax 3 millions, maanaam 14 millions.
Waaw.
1 2 3 4. Bu ma nekkee di lim ba jusqu'à 14 ba moto émission bi mën na gën a gudd te du kii, tellement que dafa bëri te dafa kii te ñu liggéey ko si plus de si lu matul 4 mois, 3 mois, 4 ans, 3 ans yooyu noonu. Te yi nga fa jot a lim si dépense yëpp matul 3 millions.
Waaw.
Maanaam kon xaalis bu colossal mënoon na desaat si kees gi ba jëndaat yeneen, ba gas sax beneen forage. 14 millions mën na loolu.
14 millions, 14 millions mën na gas forage.
Waaw, mais am na ñi nga xamante ne 5 millions rek la ñuy gasee forage.
Ah, mais xanaa loolu forage boobu dina ndaw di.
Non, waaw, mais forage bu ndaw la, mais man Ah.
Waaw, ma ne. Xam nga boo xoolee Waaw, dëgg la li nga wax, dëgg la.
misaal daal.
Boo xoolee, xam nga loolu moo tax lu tax yow man loolu def lu tax mu jaaxal la. Mais ñun jaaxal nañu, gis nga 14 millions yooyu ngay wax. Gis nga fépp foo génnee 200 000 rek nga def kees. Te nga jëlee ko ci forage bi. Gaz wa waxuma la huile, waxuma la fay compteur, waxuma la leneen ci li nga xam ne ay paan yu sew, ay courant comme mu mel ne ay pompette wala pompe huile ak yooyu, pompe gasoil ak yooyu. Yooyu rek fépp foo amee maanaam 100 000 rek pour nga débloquer nga yóbbu ko kees. Day fekk forage bi lekk na 500 000 gasoil. Parce que ñoom umpale wuñu waa dëkk ba xam nañ si dara ak ñi nga xam ne ñooy membre bureau bi. Ñun depuis daaw jéeg dañoo paan pompe. Maanaam machine bi, lépp lu muy tàkk.
Waaw.
Maanaam bu fekkee ne pompe bi dafa war a def mètre cube par heure. Boo xoolee 200 litres lay def par heure. Loolu tamit bokk na ci li nga xam ne moom moo gën a rëy machine bi nga xam ne jóge na foofu ba ñu ba beneen waajo te mu mayoon fi président, mayoon fi waa dëkk ba machine.
Waa ju jàmbaare sax. Dama xamul turam mais.
Beneen machine bi loolu moo ko rey. Waaw, boo xoolee nag gasoil boobu ñu doon jënd. Pour gasoil pour nga jënd ko ba mu nekk 14 millions du dara. Waaw, boo xoolee facture gasoil yi am na fi, facture gasoil yi mu ngi fi, buñ la ko génneloon sax, buñ la ko génneloon lépp lépp am na ay tampon, am na ay lii, maanaam daal gasoil bi moom lépp loo xam ne li muy jël ci xaalis moo gën a fort trop trop, parce que imaginel tey yow defal deux bidons par jour wala deux bidons et demi wala nga def 40, nga def 50 litres gasoil, nga def ko par jour, nga multiplier ko par mois, ñaar la lay jox ci xaalis. Xaalis boobu bari na di. Def nañ ko fii plus de 6 mois muy daw bi ñu ubbi mbalka naag bi daaw. Presque trois bidons lañ doon consommer par jour. Waaw, te aussi am na lu jiitu lool sax, lu jiitu lool.
2019 bi ñu ko ubbee fii nii, doon nañ def ay trois bidons par jour, def nañ ko lu toll ne 6 mois. Waaye boobu yëpp xaalis bi nga xam ne moom moo doon jóge mbalka naag rek, moom moo demoon kees, moom lañ doon denc moom bi nga xam ne paan nañ pompe ñu jënd ko si. Waaye daal li ma lay leeral ba leeral nit ñi mooy forage benn côté du ko yor, sinon rek mu am problème. Forage bu fekkee ne mbalka nag bi tourné wul rek, képp ko yor da nga am jafe-jafe gasoil. Parce que président bi nga xam ne moom mooy jënd gasoil bi, leer na commission bi keroog bi machine bi di taxaw, moom sax mel na bëggoon na mu taxaw, parce que dafa dem ba nga xam ne amatul xaalis bu mu jënd gasoil.
Dara nekkatul woon ci kees gi.
Non, mu ngi am na lu nekkoon ci kees gi, mais xam nga nit forage bi bu fekkee ne dañu yor nit ba du koy jox we mu naan ba weer dee. Mu war a génn, mu war a fay xaalis boobu nga jëndee ko gasoil. Munoo dem jël leneen li nekk ci kees gi nga dem jënd ko gasoil bàyyi ko mu continué waat borom, il faut nga wax ak moom. Moo taxoon mu dem, moom président bi dem na di leen fa di moom da doon jóg sax léeg-léeg ñun dañ daan dem di fayeeku ji, di tourné ba sonn duñu am dara. Boobu mujj gi sax man dama ne leen man munuma lii. Yaan moo xam na bu baax li ma la man dama ne leen bi chaque jour bu ñu defee réunion ma ne leen man duma wër di fayeeku. Am na ñoom taxaw nañ ne c'est am nga dëkk yi dañ ne benn dëkk bi na fay Yaan ma jeng.
Waaw.
Benn dañ ne benn dëkk bi mooy comme genre seen dëkk yéen.
Waaw.
Nañ fay képp ku am xaalis booy fay na nga ko jox Yaan ma jeng.
Waaw.
Beneen bi tamit même chose ci Ibba Njàppale lañ ne képp ku am foofu xaalis na ko jox. Booy ñëw réunion nga indaale xaalis bi. Loolu def nañ ko depuis daaw jéeg ay 2 ans tey wala 3 ans presque, noonu la nit ñi di fayee.
Ok.
Waa ñooñ nag bu ñu ñëwee.
Mais ñuy fay ñi yéen a ngi leen di jox reçu.
Waa dama ne la. Ñooñu bu ñu ñëwee. Bu ñëwee tuuti xaalis, léeg-léeg ñu indi xaalis, léeg-léeg bu ñu ñëwee sax dañuy naan ah kenn fayu leen, parce que kenn du leen fay.
Ah bon?
Waaw, am na reçu yi, képp ku ñu fay ñun dañ koy jox reçu. Waaw, bu fekkee ne reçu yi manqué wul nag. Bu fekkee ne manqué wul, boo fayee dañ lay jox reçu.
Ok, ah reçu yi moom warul manqué, ndaxte képp ku fay rek da nga la war a jox sa reçu moom nga téye, ndaxte problème bu ëllëgee bu problème amee rek boo génnee say reçu rek problème du am.
Waaw, xam nga lu tax reçu yi léeg-léeg muy manqué. Xam nga nit ñi dafa am ñoo xam ne.
Waaw.
Xam nga tey si seen dëkk boobu.
Waaw.
Wala dëkk ñoom Iba wala Poli wala naar yi. Comme que seen dëkk boobu dañ leen wax ñoom ñëpp nañ fay Yaan ma jeng.
Waaw.
Léeg-léeg nit dafay dépassé ya dafay romb Yaan ma ñu fay góor gi, wala mu romb Yaan ma dem fay Yuusu, wala mu fay wala mu fay ci beneen membre bureau ku mu gis rek.
La moo tax loolu?
Peut-être ci ñoom. Man de am na ñu bari dañ may jox xaalis, man leen dem leen jox ko Yaan ma jeng.
Mooy yoon.
Dem leen jox ko Yaan ma, man am na ñu bari ñoo xam ne.
Mais lan moo tax ñuy jéggi jaat ma di ñëw si yow wala di dem si Yuusu wala feneen?
Waaw, peut-être yooyu moom xam naa du ma ko mun a aw ma ci xam-xam bu may mën a leeral, parce que ñoom ñoo ko def, ñoom ñoo ko engagé. Bu fekkee xam nga nit bu fekkee ne gis na la fayu la. Vraiment man góor gi mënuma see am lu may mënuma wax ne lii moo tax fayuñ ko, fayuñ leen, parce que man aussi am na ñoo xam ne dañ may romb dem di leen fay. Waaw.
Ok.
Noonu la demee.
Léegi góor gi. Vraiment li nga fi jot a leeral ni am na solo. Mais en tout cas ñun daal jaaxle nañu trop trop, ñun en tant que amateur, en tant que consommateur, en tant que gestionnaire, ndaxte jaaxle nañ trop, parce que lu tax ñu jaaxle, ndaxte bu ñu dalalee consommateurs yi, ñu ni ñoom ñi ngi fay, problème bi amaana ñoom li ñuy fay sax dafa yeggul. Bu ñu dalalee gestionnaire yi, ñu ni tamit problème bi newul si ñun, problème bi daal si consommateurs yi, ñoom tamit du ñu fay. Ba forage bi mujjee taxaw, ba à chaque instant ñu koy mujjee ñaanal ndimbal. Léegi daal lu ñu gënaloon mooy que bu ñu demee ba dépendre forage bi, parce que am na ñi nga xamante ñu ngi commencé di collecter xaalis, di dajale ay fonds. Am na ñi nga xamante masuñu dem Saara Lam, masuñu dem Niassane wala feneen, ñi ngi jël ay sommes yu colossal di si def. Léegi bu ñu demee ba nga xamante ne forage bi dépendre na balaay toq ndox di génn, puisque problème dafa am, ñu Te ku si nekk mi ngi jiiñ sa morom dëmm.
Waaw.
Léegi ñu convoquer les autorités locales, maanaam les sous-préfets, le maire ak les consommateurs, les gestionnaires, ñëpp toog.
Waaw.
Bu ko defee ñu tàppe là où le bât blesse, maanaam fa problème ba nekk.
Waaw.
Tëral règlement intérieur bu am solo.
Waaw.
Ñu teg ko balaay toq ndox di génn, ñu wax loolu lépp nga xamante ne fekk luubal dafa am.
Waaw.
Ñu teg ko daan yu metti.
Waaw.
Mu fay ba pare ñu dàq ko foofu. Fekk consommateur bi day fay.
Waaw.
Mi ngi consommé te du fay, ñu couper robinet am bu wala mu fay ay bon de facture yi nga xamante ne passé na ko yëpp, ñu couper robinet am.
Waaw.
Bu ko defee muy fay comme moromam, parce que nit ñi mënuñu consommer, am ñuy fay, am ñuy yóbbaale ñi nga xamante ni mooy loolu. Am na ñu koy wax. Léegi loolu daal xam nañ ni góor gi, puisque yow gestionnaire nga.
Waaw.
Léegi yéen yooyu bu yeboo ngeen taxaw si pour ñu jéem a tàppandoo là où le bât blesse.
Waaw.
Pour ñu ñëpp ñu apporter ndoo fi solution, parce que lu tax ma ne ñu ñëpp ñu apporter ndoo fi solution mooy
Waaw.
am na ñaa xamante ni doomu Saara Lam, mais ma suñu dem dëkk sa dëkk, xaw ma nu ñu koy waxee noonu, dem Saara Lam.
Waaw.
Te affaire bi noonu la leen méttee ba ñu jël seen alal di si def.
Waaw.
Kon pour ñu sauver loolu, collaboration boobu pour ñu sauver ko, pour également ñu sauver bu ñu si defee xaalis à chaque instant, bu boo liggéey mu panaat te fekk réglé wuñu problème ba.
Waaw. Waaw.
Kon bu boobaa bu ñu jëlee xaalis bi tamit def ko si, forage bi dina tàkk, mais suba day taxawaat. Nga jëlaat xaalis def ko si, forage bi day tàkk, suba nga taxawaat, suba mu taxawaat. Léegi bu ko defee, balaa yooyu yëpp di si am, ñu jéem a xool fa problème ba nekk. Sa gestionnaire ya la xamuñu, sa consommateur ya la xamuñu, ñu jéem a régler loolu lépp une bonne fois pour toutes, pour que forage bi mën a dox lu mu waree. Bu boobaa dañuy am forage bu bees, am consommateur yu bees, am ay gestionnaire yu bees, maanaam lépp bees tàq, nga xamante ne forage bi dina mën a tàkk à l'éternité.
Waaw. Lu leer.
Loolu je pense que moom moo gën. Bu ko defee yéen ngeen d'accord si, consommateur yi d'accord si, sous-préfet d'accord si, après ñu régler problème une bonne fois pour toutes.
Waaw, c'est vrai, loolu moom xam naa même buñ ko dépanner, loolu moom dañ ko war a def nga xam ne mu doon immédiatement, mu bañ a yàgg.
Waaw.
Parce que man loolu man dama see yàgg a ànd.
Ok.
Gis nga membre bureau bi. Ñoom daañu ma dégg. Toujours damay toog ma ne leen il faut que payoor bi, système payoor bi, foog ñu changer ko. Yàgg naa depuis 2 ans si gannaaw, toujours dem leen koy wax. Il faut que ñi xam ñu régler nit ñi ñu fay, nga xam ne dootoo daje kii fay, dootoo daje kee fay. Dañ lay may vendredi, samedi, dimanche, ñëpp nañ ñëw fay si école. Bu ñu ñëwee, ñu képp ku fay, secrétaire toog, président toog, trésorier toog, membre bureau bi toog, ñu xam ñaata la ñu fay ci moment yooyu. Képp ku fay ñu bindal la reçu, ñu may la de ki ñi nga xam ne fay, ñu may leen délai foofu ci saa si.
Mooy yoon.
Délai bi ñu respecté ko. Parce que li gën a bon mooy nga wax ba pare, jóge foofu teg ta article ba pare, nga jóg ci respecté woo lool, loolu day yàq liggéey.
Dëgg la, dëgg la, góor gi.
Te loolu dafa bari ci forage, parce que ñun toujours dañuy waxtaane benn mbir. Buñ teg ko ci benn point, mais finalement respecté bi dafay des. Waaw. Man daal loolu laa gis ci lu nga xam ne buñ ko defee xëy na coow bi dootul bari.
Effectivement.
Parce que coow bi li ko waral rek mooy kenn ku ne dafay yaakaar ne fay nga sa xaalis yeggul, lekk nañ ko. Peut-être am nañ ci droit nit bu fekkee ne forage aussi li nga xam forage moom vraiment bu fekkee ne gestion bépp gestion boo gis bu fekkee daw na un mois lu mu bari bari un mois 2 mois dafa war a def réunion.
Mais yéen est-ce que yéen ngi doon def ay réunion?
Ah.
Yéen a ngi doon def ay réunion, il paraît que daawu leen def ay réunion tamit.
Dafay sore ni ñu koy def, mais dafay sore. Boo xoolee man problème gestion bi ma la wax du problème mu gestion yoo xam ne déggoo wuñ seen biir wala seen liggéey dañ ci am ay luñ ciy ñaawoo seen biir, du lool de. Xam nga lu tax ma ne la problème gestion la? Yow buñ la joxee benn mbir mu ngi nekk lu baax. État yëkkati ko jox la muy fonctionner 100%. C'est vrai que yow da ngay war a xool nan nga koy gérer ba nga xam ne ëllëg jàmm bu taxawee da nga koy defar ci immédiatement, da nga koy réparer. Parce que forage mun na ko, bépp forage boo gis bu jaaree yoon bu paanee mun na dépanner boppam.
Mooy yoon, forage yi dañoo bari xaalis.
Waaw, bu fekkee ne jaar na yoon bu paanee rek war na mun a dépanner boppam. Mais boo xoolee ñun commune Mbane bi du forage Sarr Lam kese, du gestion bi kese. Parce que gestion yi fi jaar yëpp Comme gestion bi rek la ñuy doon. Parce que li tam wax loolu, forage bi Aliou moo ko njëkk a yor sa kanam, yaakaar naa xam nga si dara.
Aliou, waaw.
Plus de 10 ans yor na forage bi, 10 ans. Bi mu fiy jógee, yaakaar naa ñoom waa commission bi xam nañ si dara, yaakaar naa bor la fi bàyyi.
Rien du tout, problème yi ay problème rek.
Ay problème yoo xam ne du jeex. Ousmane jaar na fii, président Yirim jaar na fii, mais ba tey amul daal solution.
Amul solution, sans succès.
Boo xam ne daal Teg nañ ko ba nga xam ne guuta buñ nekkoon mën nañ see génn.
Moo tax dañu war a soppi doxalin.
Waa, soppi doxalin bi daal mooy bu ñu toogee wax benn wax ba pare, nañ ko respecté, te ñëpp, consommateur bi respecté, gestionnaire bi respecté, te kenn ku ne bañ a jéggi sert yi ñu teg.
Effectivement.
Waaw, gestionnaire bi bañ kaa jéggi, consommateur bi bañ kaa jéggi. Parce que buñ la nee yow demal fay yaan ma jeng, waroo fay góor gi, waroo fay duulal, waroo fay Yuusu Jóob, waroo fay Jaxate, waroo fay Yirim.
Loolu moom affaire boobu jaaxal na ma trop.
Yaa war a dem nga fay kiñ la wax nga fay, demal nga fay ko, loolu lañ la wax. Buñ la waxee fayal Ibba, loolu nga war a def. Police sax ñun dem nañ ba ne leen war ngeen di fay léeg-léeg sax. Man dama leen comme que léegi Mon Ndiaye moom mooy li nga xam ne moom moo fi ne, ñun duñ fi ne, parce que man damay toog lu yàgg du ma dem dëkk ba. Dama am sama jur juri laay topp, dama am sama beneen programme, loolu laay topp.
Waaw, yow looloo tax bu xaalis duggee wala bu xaalis génnee doo mën a bind, te paa bi tamit mënul bind, te loolu tamit problème la, góor gi.
Waaw, man moom su fekkee man moom vraiment nekkuma, awma 100% jot.
Ah,
Awma 100% jot. Keroog sax secrétaire bi ma wooyee, bi ñu waxtaan, mën na ma vraiment man comprendre naa la, parce que xam naa ne li tax affaire yi ñëwagul ba léegi, yàgg na bi ma koy wax affaire yi ñëwagul ba léegi, problème jot nga am.
Ah, mooy kay bi liste bi.
Léegi nag ñoom waa poli bu ñuy fay, olof yi fay nañ yaan ma, ñee fay nañ Ibba, ñee fay nañ Yirim, ñee fay nañ góor gi. Ah, peut-être man ci li ma gisoon daal mooy ñu orienté payoor gi benn, parce que man gis naa fi ñaari forage yoo xam ne ci commune Mbane. Actuellement nii fi ñu toll, ñoom rek ñoom ñoo fiy dox, ñoom ñooy servir suñu zone bi yëpp, ñoom ñoo leen jox ndox.
Yan forage la?
Ñett lañ, waaye ñaar yi, ñoom ku leen gën a baax gestion amul fii ci commune bi moom, gisuma ko.
Ñan la?
Bu si mel ne bu Beel Namar ak bu Yulluur.
Ok.
Yulluur ñoom seen payoor dañ lay bindal facture, bu ñu la ko bindalee, yow yaay dem nga fay ñaa sant. Yow yaay dem nga fay foofu. Moo tax heure bu ñu paane du am ay minute mu dépanne. Mbeel Namar keroog ñoom tamit buñ la relevé, xam nga foofu moom amoo boo yore vraiment, ñoom tamit yaakaar naa dañuy fay lépp, ñoom seen robinet yëpp dañ koy fayu. Parce que man dama fay rooti, xam naa, xamante naa président yi, maa ngi moom ay doom baay lañ, dañ ciy waxtaan lu bëri, mooy expliqué. Moom keroog paan, ñoom keroog paan nañ, mais motul 40 presque bi ñu paanee, affaire bi motul ay 3 heures de temps dañoo dépanner, parce que otoom la taal dem jëli gaa yi, ñuy ñëw defar ko, gaa yi continuer seen naan.
Te ñoom ñooy dépanner seen bopp.
Ñoom ñooy dépanner seen bopp. Waaw, forage daal
Mais maanaam yow kon man yow buñ la déggee.
Forage coow yoru ko, xam nga lu ko yor gestion bu baax ak consommateur yi ñu nangoo fay. Dañu nangoo fay, wala fa fekkee ne consommateur yi nangu ñoo fay, ñu ki nga xam ne moo leen war a teg si yoon mu teg leen si yoon.
Yow kon yow loo gis ci gestion bi?
Waaw, maa ngi ñëw pare gu bu fekkee ne nangu nañoo fay, mais xaalis bi ak xool xaalis bi fan lay tagee. Ñu identifier foofu.
Lu am solo la.
Rek ko immédiatement. Waaw, man loolu laa si xam.
Mais yow kon yow sa xel mu gàtt, jàpp nga ne am na ñi nga xamante ne ñu ngi fay xaalis bi, am na fu muy tagee, wala yow loolu kii woo ko?
Non, franchement man loolu jàpp ma ko.
Jàppoo ne kon yow jàpp nga ne forage xaalis bi mi ngi ñëw ko nu mu waree si gars yi, si gestionnaire yi.
Waaw, ci gestionnaire bi daal yi ñuy fay, man jàpp naa ne ñu ngi koy livré, ñu ngi koy joxe fi ñu ko war a joxe.
Ok, kon daal gestionnaire yi nga jàpp ni daal ñoom ñoo des daal.
Waaw.
Ok.
Affaire bi daal ñooñu daal ñoom ñoo des.
Ok.
Consommateur yi. Parce que imaginez yow Adama, yow kay man li ma la wax dafa leer, yow 24 mois fan nga gis ku naan 24 mois te fayul fudul fii? Fan nga gis? Yow gis nga ko Dakar? Seen dina ko nangu.
24 mois.
Déggoo li ma la, am na ñoo xam ne biñ sampee seen robinet mu taxaw di xelli ba tey mosuñoo fay forage bi dërëm. Loolu am na fii. Léegi yow nan ngay amee xaalis foofu?
Non, xoolal, jëlal ñu kay bi nga joxal ñu ko secrétaire.
Waaw, loolu moom xam naa tout moment dañ koy def, mais bu ñuy dépanner forage ba pare. Tey ci suba rek maa ngi jokkoo ak chef de village seen dëkk boobu mooy Medoune Fall.
Medoune, waaw.
Yàgg jokkoo nañ di diir bu yàgg maak moom ci suba gi. Mu expliqué ma, ma ne ko yéen, bu fekkee ne dépanné ngeen forage bi, changé leen système payoor bi. Wala bu ngeen xamee ne mënu leen changer système payoor bi, na leen wóor ne nim meloon noonu lay melaat. Ñu ne ñoom buñ sa moo ne woo na président bi, nee na ko bu fekkee ne defar nañ boobu forage bi tàkk na, nañ woo ñëpp. Ma ne ko loolu mooy yoon.
Mooy yoon, looloo yoon.
Nañ woo ñëpp, kenn ku ne ñu xamal ko palaasam.
Effectivement, surtout.
Ak li nga moom ak li nga moomul. Nit amul droit naan ndox bo weer dee nga taxaw lànk ne du ma fay, parce que ñi su ma ko fayee, am na ñoo xam ne dañuy naan man du ma fay parce que xaalis bi su ma ko fayee du ma xam xaalis, du ma fay xaalis boo xam ne xaw ma fan lay dem. Mais yow yaa ngi naan ndoxul boo xam ne xamoo fan la jóge, nga ne doo fay xaalis boo xam ne xamoo fan la jëm.
Kon yooyu yëpp am na ci.
Problème la. Xam nga boo forage bi bu la lebalee, yow yaa naan nga boo weer dee amatu moomatoo xaalis bi, jël ko nga jox ko fi nga ko war a joxe.
Effectivement.
Après nga topp nag. Bu fekkee ne dem nga ba bu xam nga nekk rek di wax loo xam ne amoo si benn preuve, wala buñ la laaj ëllëg jàmm da ngay naan dama doon yaakaar rek. Wala diw moo laa déggoon moo ko, wala fee laa ko dégg, wala Ismaël waxuma ko woon. Yooyu tamit nit da ko war a moytu.
Effectivement.
Nit booy wax da ngay wax li nga xam ne buñ la ko laaj ëllëgee jàmm da ngay ne hee, temps ak temps ak temps ak temps nii la demee woon. Mais taxaw si mbedd wala nem si garam passage di réti di wax yooyu, jamono boobu yaakaar na ni nga war a dépassé.
Effectivement. Léegi góor gi, yaa ngi wax lu am solo, mais xam naa ne daal temps bi moo ñu xëcc, moo ñu xoj. Léegi rek ñu bàyyi la nga lancé benn appel, après bu ko defee nga tàgguwaale foofu, bu ko defee ñu tëj émission bi ba beneen.
Waaw, man daal li may lancé appel mooy forage bi buñ buggee mu baax, premièrement il faut que ñu changer système bi nit ñi di fayee.
Waaw.
Képp ku fay nañu xam ne fay nga, képp ku fayul nañ la sanctionné. Man loolu laa xam, loolu laa gis.
Ok.
Autorité yi nga xam ne ñoom ñooy joxe fa, ñoom ñooy yor état bi, ñoom ñooy dogal. Ñoom ñoo koy yëkkati, ñoom ñooy yëkkati forage bi jox ko nit mu téye ko, kenn sañu ko wax dara. Ñoom tamit bu fekkee ne forage bi dem na ba tax, xam nga Saare Laamu tey forage bi warul taxaw 2 jours nit ñi naanuñ. Ci sama gis-gis man. Parce que dafa am, man gis naa foofu ñoo xam ne amuñ saret. Gis naa kër boo xam ne ay jigéen kese ñoo fa ne, ñaari jigéen ci côté naar yi.
Dëgg la, dëgg la.
Benn mère ak benn xale bu jigéen, xam kooku mënul dem teen ba.
Metti na waaye.
Te ñaani ndox toujours mënul ne.
Te yor ay jur.
Te yor ay jur. Yooyu dañ ko war a identifier, xool ko, leeral ko, maanaam ñu taxaw si ba nga xam ne yii dootu fi am. Parce que ma démb rek maa ngi wax ak moom, maire boobu démb maa ngi wax ak moom, ma ne ko yow fan ngay amee ndox, mooy expliqué naan ñii ak ñii ñoo koy may. Ma ne ko ah, vraiment lii metti na.
Metti na, metti na. Moom koy lu méttee fa nekk, lu metti.
Nañ ko teg si yoon, fépp fu ñu ko mën a tegee si yoon nañ ko teg noonu si yoon. Mais man li may bañ mooy consommateur yi, képp ku si wax na nga wax loo xam ne nii buñ la laaj ëllëg jàmm da ngay xam fi nga koy teg. Bul jiiñ kenn lu mu deful. Buñ ne fay nañ xaalis bi, xaalis bi àggul. Wala yow mi ko wax nga wax lu leer ne joxoon naa diw jour tel, maanaam lii tel, mais xaalis bi li firnde bi lii ak lii la, nga engagé ko, ñeme kaa wax.
Ok.
Ndax loolu laa si gis.
Ok, am na solo.
Waaye man nag du ma wax ne xaalis bi tag na si kenn moom, du ma ko wax.
Ok.
Yaakaar ne tag na fa, ñoom ñoo ko xam. Man du ma wax tag na si kenn parce que ñoom ño ay baag yaan ma ñi nga xam ne ñoom la ñuy fay. Ak ñi nga xam ne ñoom ñooy fay yirim mooy pël yi. Vraiment li ñuy fay ñu ngi koy indi.
Ok.
Ci li ma gis, waaw.
Ok.
Maa ngi rafetlu émission bi nag, maa ngi lancé daal mooy nañu taxaw Saare Lam parce que forage bi warul taxaw ak lu mu mën a doon, warul taxaw parce que foofu daal dëkk lëmm la, dëkk bu mag la, dañu am jur, am ay fas, am ay maanaam tout daal, am ay xale yu jàng, am école yu bëri, ay CEM am na fa, lu ne daal am na fa.
Dëgg la góor gi, dëgg la.
Taxaw leen bu baax a baax, nga xam ne dootuñ mar rek, boo xam ne lii bu fi jógee dootu fi ñëwaat.
Dëgg la góor gi, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Yow itam ñu ngi lay sant di la gërëm, di la jaajëfal vraiment si sa disponibilité. Ku ne xam ne amoo jot. Mais dañ la ko wax rek nga ne puisque forage u Saara Laamu la te Saara te dëkk Saara Laamu te ñu ñëpp foofu lañ dëkk. Man tamit dinaa dugg joxe sama contribution, bu ko defee man tamit ma indi si ay leeral. Yaakaar naa ne li nga fi jot a wax nii tamit leer na si boppu nit yi. En tout cas ñu ngi lay jaajëfal bu baax ndaxte yaa doon sunu kàngamu tey.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf góor gi, kontaan nañ.
Merci, jërëjëf.
Nga nuyu ñu paa bi bu baax.
Waaw, dinaa ko dégg incha Allah, nuyu ma waa Dakar.
Dinañ ko dégg góor gi, jaajëf.
Ah, jaajëf. Kooku moo nekkoon sunu kàngamu tey, muy nekk góor gi di doomu Duulal mi nga xamante ni moom moo yore wàllum kopparu Saare Laamu. Peut-être moom mii sax booy seet moo ko yor, parce que moom mooy bind, moom mooy encaisser, moom mooy def lépp, parce que mooy loolu, moom moo gën a nekk au top daal, maanaam moo ja gën a paa bi mënul bind, góor gi moo koy bindal, moo koy liiral, genre mooy loolu daal. Léegi daal moo tax ñu ne moom lu ëpp solo si forage bi booy seet daal, moom góor gi moom moo ko gérer. Te daanaka lu mu fi jotagum wax ni am na, indi na ay leeral, def na aussi ay révélation yu am solo, parce que dañuy faral di dégg sax yenn consommateurs yi ni gestion bi problème forage bi gestion bi la, parce que gestion bi si boppam moom moo war a jël ay responsabilités am, delloo di bu paan forage bi paanee mu mën a dépendre boppam. Moo gën forage bi à chaque instant bu paanee rek ñu ñaanal ko ndimbal. Moom itam jox na, ñëw na indi si réplique, ne jox na problème bi fu mu nekk. Nee na gestion bi si la bokk, am na si part de responsabilité. Nee na aussi consommateurs yi am nañ si part de responsabilité. Waaw, xam naa ni daal affaire yi bu joxee kay bi secrétaire, affaire yi dina gën a leer, parce que aussi nee na plus de 24 mois am na ñi nga xamante ni ñu ngi koy toog di ko consommer te doo fay. Loolu nekk na ay te nee na xaalis bi nga xamante ni moo nekk si bor bi, ñu yor ñi bor te nekk si kay bi nga xamante ni moom la yore, nee na dépendre na forage bi. Kon loolu daal affaire yi daal doy na waar daal. Ñun daal en tout cas suñu bopp daal jamono ji tëju na daal, tëju na. Mais daal comme appel bu may lancé rek, wala ñoom jeunes yi yëpp di ko lancé, waa commune Mbane bi yëpp di ko lancé, mooy que comme lu ñëpp di wax, mooy balaay toq ndox di wadd di fa rogandaat, xaw ma nuñ koy waxee, mooy que ñu woo les autorités locales, maanaam monsieur le maire, monsieur le sous-préfet, les consommateurs, les gestionnaires, ñëpp toog autour d'une table, ñu toog waxtaan, mën a tàppe là où le bât blesse, ñu mën fa jëlandoo ay solution, mën fa apportandoo ay solution, tëral suñu feuille de route bu dëgër, règlement intérieur bu dëgër, nga xamante ni képp ku jalgati règlement intérieur bi, yoon day dal sa kaw. Kooku daal yaakaar naa ni lu ñu war a def la pour mën a régler problème bi une bonne fois, une bonne fois pour toutes, parce que mënoo concevoir à chaque instant forage bu paanee nga dépendre, suba mu paanaat, mu leer na la ginnaaw suba day paanaat, parce que dañoo réglé wul problème ba fa mu nekk. Léegi il faut que ñu jëm identifier problème bi fu mu nekk, ñu mën ko saafara une bonne fois, une bonne fois pour toutes. Léegi daal loolu moo nekkoon émission tay bi. Léegi daal xanaa di leen jox dig daje ba beneen yoon ak beneen kàngam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.